Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, leen jox seen wàccuwaay. Ma lay wax dëgg Yàlla, ñii ba leen gisee ñu taxaw di wax mel ni picc yu tawte, ca laa ne jom nag amut. Kuréel gu ñàkk jom a ngi nii, kuréel gu ñàkk jom moo demoon Touba, kuréel gu ñàkk jom, way tojakat yi, sàcc yi, bandi yi, nooxóor yi, criminel yi ñoo demoon Touba démb ne dañuy boole ji. Le président Ousmane Sonko ay waxam jali muus la. Xamoon na ne bi ngeen fi nekkee di wax lépp ci lii ngeen di mujj, moo waral mu ne leen bu ngeen fi def seen musiba ba pare, ëllëg ñu jël réew mi ngeen di daw ci kanamu sëriñ si naan dañ maa bëgg a tëj de, loolu du fi amee. Sëñ Ousmane Sonko borom Bachira la, borom Bachira. Ngeen dem fekk ji Sëriñ Muntaxa Basiiru, mu wax leen yaakaar ji nga xam ne am na ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak ñoom ci ni nga xamante si nii noonu la ñuy doxale réew mi ci jub, jubal ak jubbanti. Ngeen nekk ci ay ndëngte, ñu bëgg leen a teg ci yoon ndax da ngeen a lekk xaalisu réew mi, te xaalisu réew moomu ngeen guux da ngeen ko goqi ak bërëb bu ngeen mën a dem da ngeen goqi xaalis bi insha allahu rabbi. Loolu moom ngeen di dem ca Yàlla ak jaaraale ca yonante ba, jaaraale ca malaaki ya ñoo ca yam. Xaalis bi da ngeen ko génnee incha allah, parce que réew mi dañ koy jubal. Sëñ Muntaxa nag ci lu même pas une semaine dafa toog gërëm Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko sama biir xol laa la def ngir ni nga fonke diine, ngir sa liggéey bu am solo, ngir sa liggéey bu rafet ak cër bi nga xam ne jox na ko sëñ Muntaxa, jox ko Touba. Bi ngeen di dem forage yi nekk Touba da ngeen a lànk bañ koo defar, yi paan ay groupe sax ngeen lànk bañ koo réparer, yi paañ ay moteur ngeen lànk bañ koo réparer, yi paañ ay pompage ngeen lànk bañ koo réparer. Cheikh Tidiane Dièye moo ko réparé ba màggal gii amul fenn foo xamante si nii fu manqué ndox la. Yéen a ñàkk jom te ñàkkuk rasu. Assainissement ba jamono ñii nu toll sànca yaa ngay daw walwal, ngeen ne defuñu benn investissement bu am solo ci biir Sénégal. Waxu leen dëgg, loolu ay kàcc la. Bu ngeen ko waxee ci kanamu sëñ Muntaxa mu wax leen ne da ngeen di fen, looloy dëgg. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom te ñàkkuk rasu. Fi ngeen taxaw nii bu leen fekkoon sotti leen pétrole wala sotti leen essence taal leen du wàññi dara, parce que da ngeen ko mérité, parce que ay criminel ngeen, ay sàcc ngeen, ay sàcc ngeen. Yéen a ñàkk jom te ñàkkuk rasu, te du ngeen di góor, te du ngeen di góor. Góor du boole, góor du sàcc alali réew mi ba pare di boole. Ku am fit du sàcc alali réew mi ba pare di boole. Président Ousmane Sonko kenn mësu koo xam ci boole ji, demul fenn di boole, dafa toog assumé, te da ngeen ko doon fenal, di ko kàccal, di ko defal lu ne mu toog. Gone yi ngeen jàppoon tëj leen ci kaso yi, amul kenn ku ci mas a dem di boole ji, dañ ko tëdd dignement te tooñuñu. Yéen nag da ngeen a tooñ Sénégal, yàq Sénégal, àndandoo nekk ay association des malfaiteurs, nekk ay kulunaa yu bon, ay criminel ngeen, ay sàcc ngeen. Moo tax ba ngeen demee sëñ Muntaxa faru leen, da leen a ñàkkal fayda, da leen a toroxal, da leen a humilier. Moo waral bi ngeen génnee xamu leen lu ngeen di wax. Réew mi ni mu doxe mosu koo doxe, parce que da ngeen a yàq Sénégal ba mu yàqatoo. Moo tax du ngeen am ndam fu ngeen mën a demit, ndam moom du ngeen ko am insha allahu rabbi. Loolu moom maa leen ko garanté. Ndam moom da ngeen koy dégg rek. Sàcc alal réew mi bëgg a nëbbatu ji, sëñ Muntaxa du fatub sàcc. Da ngeen a bëgg sëñ Muntaxa di fati sàcc, du ko def, du receleur. Te yéen ay sàcc ngeen, ay criminel ngeen, ay nooxóor ngeen. Waaw, yéen la waaja waxoon ne yéen gàcce du leen rey sax, cim gàcce du leen rey sax, waaye amu leen ndam de. Sàcc su bon yi gisee ni taxawe, ku leen sotti woon pétrole taal leen sax du wàññi dara. Ñii seenug dee ak seenug dund, seen dee sax a gën seenug dund. Ndax koo xam ne da ngay toroxal sénégalais yi, bëgg a taxaw ne xew ci kanamu sëñ Muntaxa di wax. Sëñ Muntaxa fekk ngeen fa ku am fulla, ku am fayda, ku xam fi ñuy jëm, ku xam fi président Bassirou Diomaye Faye jëm.
Même pas une semaine la gërëm sëñ la jëm Bassirou Diomaye Faye ne ko dama laa def ci sama biir xol. Ngeen dem ne da ngeen di yàqi loolu. Ngeen dem ne da ngeen di yàqi loolu, defe ne sëñ bi da leen di fat, da leen di tagg, da leen di wax nangam. Sëñ bi nee na àndut ak yéen ci seen njubadi gii. Nee na nguur gi la àndal ci jub ak jubal ak jubbanti, ndax alxuraan weesuwut loolu. Alxuraan loolu képp la, xasida sëñ Tuubaa yi loolu képp la, mooy jub, jubal ak jubbanti, te ci loolu lañ leen bëgg a teg, mooy alal réew mi ngeen sàcc di wër di dem ci kër sëriñ si du ko fay. Li koy fay moom mooy ngeen dem indi ko, ñu dugal ko ci keesu réew mi, Sénégal mën a dem. Yéen a ñàkk jom.